Information.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Moustapha Mbengue.
Gaa ñëw leen.
Ñu ngi nekk ndawi DG Saer Diop. Tey maa yëkkati kàddu bi ci turu sama rak Aliou Ndao, di wax rek ne tey dañoo ñëwoon, ñun ndawi Saer Diop yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci ginnaawam di liggéey ak moom, directeur de l'AEME, directeur général de l'AEME bi nga xamante ne bi tey mu ngi ci ginnaaw Macky Sall di liggéey ak moom, di ko jàppale. Tey ñoo ñëwoon partagé, tey ànd ak waa hôpital bi, malade yeeg accompagnant malade yi, ngir ànd ak ñoom ci koor gi, ci ndogu li. Tey ñu ne woon nañ ñëw bokk ak ñoom tey bés bi, ndogoo ko ak ñoom, waxtaan seddoog ñoom, bokk ak ñoom li nga xamante ne bi moom la ñuy dund. Wax dëgg Yàlla, loolu moo nekkoon suñuy yitte. Loolu moo nekkoon tey li nga xamante ne bi mooy politique gu DG Saer Diop rek, toujours à côté de la population, ànd ak ñoom ci lépp lu nga xamante ne bi loolu mën na lu xew la ak lu mën doon, ànd seeg ñoom, li bokk kook ñoom. Waaw, li ñu motivé nag ngir ñu ñëw ci hôpital bi mooy denn tey jii nii, fi ku ne hôpital rek ne social, ne tey ay moment yu difficile mooy ñi fi nekk, ay muy malade yi, muy accompagnant malade yi. Tey wax dëgg Yàlla, amoon na localité yu bari yu ñu ko mënoon defare, mais fii tey dañoo jàpp ne bokk na ci bërëb yi nga xamante ni moo gën a yell pour ñu ñëw ànd kook ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñaanal leen tamit malade yi yëkkati ko ci jàmm, delluwaat seeni kër. Ndawi DG Saer Diop yëpp tey booloo nañ, bokk ndey bokk bàyyi, comme ni ñu koy defee chaque jour ci ginnaaw suñu coordonnateur Aliou Ndao, ànd boole li ñu am yëpp ngir ànd ak population bi, ànd ak waa hôpital bi nga xamante ne bi tey ñoo fi nekk ak seeni malade, gunge leen ci ndogu li, bokk ak ñoom ndogu li. Te gën a ëpp solo sax mooy ñëw ñaanal leen Yàlla yëkkati malade ci jàmm, ñu delluwaat seeni kër. Lii daal ñu première édition bi la nag, ñu ngi koy door a tàmbale, te ñaan nañ Yàlla ñu samp fii suñuy bana di ko fi toggee chaque jour, di ko fi def bés bu nekk du début à la fin du Ramadan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di leen wax rek ne DG Saer Diop mi ngi noonu, seen doom, toujours rek yitteem suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, mooy ànd ak population bi, di leen gunge ci luñ mën a nekk. Loolu moo nekk politique am, ci loolu lay xëy, loolu lay gont, loolu lay dox.
Information.